Ginnaaw ay njuuj waaye tamit ay kàddu yu bari te wute daal di tukki ci date bi nga xamante ni moo ñeewal li ñu war a tënk mu di rek maanaam jogante gox goxaat yi. Fu mu toll nii tigi mën nañoo jàpp ne date bu officiel daal dinaa génn tukkee ci ki nga xamante ni moo di jiitu réew mi di Son Excellence Monsieur Macky Sall. La ñëwal présidentielle yi nga xamante ni daal dinañ ko génn, indiwaat tamit ay coow yu bari te wuute ci li nga xamante ni moo ñeewal taxawalin bi ñu war am ci élection locale yi. Loolee tax opposition bi daloon rek maanaam matt ne faw ñu daal di joxe ab date boo xamante ni mooy officiel ngir rek ñu mën a amal li nga xamante ni moo di maanaam jongante gox goxaat yooyu le. Fu mu toll ni tigi, ndax la nga xamante ni moo tukki ci boobule date te njiitu réew mi daal di ko joxe, ndax daana dal rek dal xelu ñi nga xam ne ñoo féete ci kujje gi. Waaye lañ mën a jàpp fu mu toll nii mooy que ni daal dina officiel, mu di 23 ci weeru janvier atum 2022 bi la ñu dëgmal. Mu daal di tukki ci ab communiqué boo xamante ni jëwriñ bi ñu dénk kaaraange biir réew mi daal dinañ ko rek maanaam fësal. Loolee di Antoine Diome daal di rek maanaam porté wu ci décret numéro 2021 562 du 10 mai atum 2021. Mu daal di indi rek li nga xamante ni moo di date scrutin bi nga xam ne mooy daal rek indiwaat ak renouvellement bu yees tàq daal di tukki ci mandat ñi nga xam ne ñoo di conseil départementaux yi ak municipaux yi. Waaye tamit ab disposition boo xamante ni day daal di rek lëkkalu ci article premier bi nga xam ne moo di loi numéro 2021 24 du 12 avril atum 2021. Loolee di ñëw rek portant ci report bi nga xamante ni da daal di tukki ci maanaam élection li nga xamante ni moo di gox goxaat yi. Mu mel ni Assemblée nationale daal di nag adopté loi boo xamante ni daana daal di rek maanaam lëkkalu ci reportu élection territoriale yooyu li nga xamante ni daañu ko dal rek maanaam fësal sori ba sori ñe 31 ci weeru janvier atum 2022. Lii nag nekk loo xamante ni mën nañoo jàpp ci càmbar ne du neex benn yoon ña nga xam ne ni ñoo dala fiiti ci kujje gi. Ñooñu ñu li nga xam ne dañoo dal rek matt ne faaw ñu dal rek amal élection yi laata atum 2021 bi di jeex, gën ko sori ci li nga xam ne moo di weeru décembre. Mu mel ni fu mu toll nii liñ mën a jàpp mooy que ni fii lekk 6 weer la ñuy war rek mën a matal li nga xam ne moo di yooyu la jogante gox goxaat. Mu mel ni daal fu mu toll nii ñàkk a déggoo bi daal dina rek maanaam indiwaat li nga xam ne moo di ay njuuce ki mbaaloo, ay mbiicoo ki mbaaloo ci diggante kujje gi ak ñi nga xam ne ñoo nekkee ci nguur gi. Tey mu mel ne taxawali nu njiiti réew mi di Son Excellence Monsieur Macky Sall daana amaat beneen baraamu tuma buy tukkee waat ci ñi nga xam ne ñoo féete ci kujje gi daal di jëm ci ndoddam. La koy waral nag bokk na ci ne wàllum njuuj njaaj ci ñi dala jàpp ni nekkul dara loo xamante ni mën nañu fas yéene dala rek sumb ngir indi li nga xamante ni moo di ab ñàkk déggoo, waaye tamit ay jafe-jafe daal di tukkee ci wàllu woowule. Loolee di indiwaat ab beneen point de vue boo xamante ni day indiwaat ab divergence bu mag a mag ci ñeewal li nga xamante ni moo di majorité opposition bi, ginnaaw ñu baree bari seen càkkutéef dara rek nekk ab audit bu mat sëkk tukkee ci li nga xam ne moo di fichier électoral bi. Fichier électoral boobule, audit bi ñu mel dal di wàcc indiwaat ab xaajaloo ci ñi nga xamante ni ñoo féete ci société civile bi. Lan moo war a mën a nekk taxawaay ñi nga xamante ni ñoo féete ci kujje gi, waaye tam ñi nga xam ne ñoo nekk ci li nga xam ne moo di société civile bi? Mu di ab laaj boo xamante ni dala samp rek, waaye daanaka mu mel ni ab tontu dal dinaa jib. Bu fekkee ñenn ñi danañu dala jàpp ne càkkutéef bi nga xamante ni kujje gi jaroon nañ ko amal tukki ci fichier électoral boobule, fu mu toll ni mujjee naa antu. Ñenn ñi li ñu jàpp mooy que ni fichier électoral boobule, toppatoo bi ci waroon ngir rek ñu daal di ko amel mate su ko, ndax na nga xam ne moo daal di tukki ci boobule rek maanaam audit. Ndax liñ jàpp mooy que ni audit bi jaarul yoon te ay fraude dafa daal di am ci wàll wi, ndax moo tax soupçon yi nga xamante ni daal dinaa judd indiwaat li nga xam ne moo di jafeñ-jafeñ boobule. Waaye li leer ba leer mooy que ni Front de résistance nationale ñoom daal dañuy soupçonné ñoom tamit en effet li nga xamante ni moo di pouvoir bi, ndax li ñu dala jàpp mooy moom tamit ne dafa am leneen lu mu bëgg accomplir ci gox-goxaat yi. Waaye tamit bokk moomeel bi nga xamante ni daal nañ ko am dafa mel ni léegi tëddee njaaxanaay dafay dal di jógee. Loole nag daal di indi ab point de presse boo xamante ni daal nañ ko sax nag amal di dànkaafu rek li nga xam ne moo di nguurug Macky Sall ne faaw ñu def seen kéem kattan ba li nga xam ne moo ñëwal fichier bi moom ñu indi ci ab leeral gu mat sëkk. Waaye ba léegi France daani xëddeen, benn tontu jógeegul ci li nga xamante ni moo di camp pouvoir bi indi ab leeral tukkee ci wàllu woowule. Waaye li leer ba leer mooy, comme ni ma ko waxee ci ndorteel gi, du ñeewal datu gox goxaat yi, maanaam pal mi nga xam ne war nañ ko mën a amal te mu dal rek maanaam ñeewal li nga xam ne moo di départementaux yi ak li nga xam ne moo di municipaux yi. Waaye tamit la luñ ci mën a jàpp daal ñeewal la nga xam ne moo di taxawalin boobu li ak équation bi nga xamante ni jot nañ ko indi ci viabilité des communes yi, mu di am njàngat bu yaatoo yaatu boo xamante ni suñu naataango yi di Le Quotidien dal nañ ko amal, waaye tam weccoo ci kaddu ak nit boo xamante ni xelam daal dina màcc jëm ci li nga xamante ni moo di wàllu woowule. Moom tamit mu dal rek jàpp ne taxawalin bi nga xamante ni war nañ cee mën a am nekkul dara lu dul war a mën a gën a xoolaat maanaam découpage bi nga xam ni jot naa am, ndaxte bu ñu xoolee Sénégal, Ndakaaru Njaay Jal Jóob dong moo daal di rek occupé ci surface bu Sénégal, maanaam ci tolluwaayam téeméer boo jël 0,28. Te loolu day indiwaat ne Ndakaaru ba léegi teewul moo ngi daal di am ci tolluwaay boo xamante ni buñ ko daal di rek am mu di 550 kilomètres carrés. Waaye nag ci loolee mu daal di rek occupé lu toll ci 557 communes yoo xamante ni daanaka bu ñu yeboo ne cinq villes yëpp mu ngi file ci biir Ndakaaru, bokk na ci Pikine, Guédiawaye, Rufisque ak fa nga xamante ni daanaka moo di Thiès. Région de Thiès tamit dal di am taxawalin boobule, dal di dellu si waat ne ab taay bu mat sax wala tolluwaay bu mag a mag moom la daal di occupé ci part bi ni mel. Mu mel ni daanaka mën nañoo jàpp ne 43 communes ak ñeenti ville ñoo ci daal taxaw. Loolee daal di indiwaat di xam ne bu baax a baax que ni ci ville yi nga xamante ñoo nekkee ci Ndakaaru, 19 ci ay communes d'arrondissement ñoom dañoo daal di rek jàll, ñu daal di leen duppee li nga xamante ni moo di ay communes. Te loolee ci ay exercices yoo xamante ni ñu ngi koy daal di amal, mu daal di ñeewal réforme de l'acte 3 bi nga xamante ni moo daal di tukki ci wàllum décentralisation bi ñu amal. Loolu yëpp daal di dëxëñu ci li nga xamante ni moo di wàllu gox goxaat yi. Loolee di indiwaat ab enjeu bu mag a mag tukkee ci li nga xamante ni moo di bokk moomeel wala sax nag njiiteeb li nga xam ne ni moo di Ndakaaru ak ña nga xamante ni ñooy fa war a rek mën a ëpp li nga xam ne moo di majorité. Waaye tamit ba léegi daal dina am bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ni daanaka suñu naataango yi Le Quotidien daal dinañ ko indi, mu daal di nekk ab waxtaan bu yaatoo yaatu bu ñu daal rek sikk Abdourahmane Birahim Diop. Ba léegi dala jàpp ne lañ ñëwal taxawalin ba ñu amaloon ci capitale bu Sénégal ci ndorteel Abdou Diouf ci atum 1987, te nga xamante ni ginnaaw ña nga xam ne amoon nañ ci ay jafe-jafe, bokk na ci Mamadou Kora Fall mi nga xam ne lañ daloon di révoqué ci at moomule. Loolu daloon di indi rek nga xam ne moo di Mbaye Jacques Diop, moom tamit bëggoon rek teg loxo li nga xamante ni moo di mairie bi bu Ndakaaru. Loolu itam dal di créé woon ab blocage bu mag a mag, ba tax na li nga xamante ni moo di jëwriñ bi ñu dénkoon kaaraange bi réew mi daal di doon indi woon ab beneen taxawalin, maanaam rek signé ki nga xamante ni moo di président Abdou Diouf ab décret boo xamante ni moo doon indi révocation boobule. Waaye loolee doon daal di joxe mu dépossédé li nga xam ne moo di maire socialiste boobule Ablaye Wade ak ñi nga xamante ñoom la nekk délégation spéciale ci atum 2001. Loolee daloon indi ba ñu indi woon ab weddi boo xamante ni moo doon doxal ba Moussa Sy ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci taxawalin boobule Dakar. Donc ci atum 1996 noonu la ko Abdou Diouf ci ab réforme bu mu amaloon, régionalisation bu mu créé woon ci ñeenti commune ville, waaye itam bokk ci 43 communes d'arrondissement, ci modèle bi nga xamante ni daloon na am ci instance ñi nga xam ne ñoo di français yi fi nekkoon. Moo taxoon ba limite bi nga xamante ni amoon na ci wàllum décentralisation joxoon ab taxawalin, waaye tamit benn dendoo bu am solo yenn bërëb ak yenn gox goxaat yi nga xam ne nekkee nañu ci Sénégal, rawatina fi nga xamante ni moo di Ndakaaru. Loolee mën a indiwaat maanaam ab ñàkk a déggu ci li nga xamante ni ñoo di ñi féete ci kujje gi ak ñi nga xamante ni ñoo di nguuru Sénégal, rawatina taxawalin bi nga xamante ni war naa mën a am tukki ci li nga xam ne moo di yenn gox goxaat yi nekkee ci Ndakaaru. Loolee nag indiwaat ki nga xamante ni moo di ganok suñu naataango yi di Le Quotidien, nekk kili di Abdou Birahim Diop, yi yàbbiwaat ci bu yaatoo yaatu ci taxawalin bi nga xam ne daal dina am ci wàllum élection yi li mu daal di rek daal di jàpp ne coppi coupaat wala sax nag dagg dogaat yi nga xam ne ni fas na yéene dal di ko amal ci yenn gox goxaat yu mel nekkee ci biir Ndakaaru du def dara lu dul rek yokku ab coow loo xamante ni saafaraam daana jafe lool, ndaxte jàpp na ne mënul indi benn yoon li nga xamante ni moo di ab déggoo, te tamit day xaw a contradictoire dong bu ñu gisee taxawalin ba nga xamante ni amoon na ci atum 1987 ba ci 96 ñeewal yenn gox-goxaat yi nga xamante ni amoon na ak tamit taxawalin bi nga xam ne moom lañ ci daloon na def. Di mel di dëggal bu baax a baax rek ne Ndakaaru ak ñi nga xamante ni ñoo dee élus locaux yi fi nekk am na seen taxawalin bu ñu war a am. Fu mu toll nii li ñu mën a jàpp te xam ko mooy que ni beneen taxawalin faaw rek mu dal di juddu ci lu ñëwal yenn gox-goxaat yi, waaye tamit mu mel ni ab équation daal dina taxaw ci li nga xamante ni moo di ñëwal gox-goxaat yi, waaye tam rawatina bërëb bi nga xam ne moo di Ndakaaru. Tigi daal nañ jàppale ne lu toll daanaka ci tolluwaayam ci réewum Sénégal indi na 43 communes, ñeenti villes. Waaye tamit bu ñu sukkandikoo ci tolluwaay bi nga xam ne am na ci territoire national bi di 557 collectivités territoriales, Ndakaaru daal dina occupé 43 communes yi ak ñeenti ville am. Nekkoon ganu Abdourahmane Diop, nekk ab ingénieur en gestion urbaine, waaye tamit daal di jàpp ne taxawaleen bi faaw ñu gën ko xoolaat, ndax li mu gis yëpp mooy que ne lu ñëwal dagg-daggaat bi moom du def dara lu dul rek yokk ab coow. Mu mel ni coow loolu la jot nañ koo nemmeeku ci yenn bërëb yi nga xamante ni nekkee nañ ci Ndakaaru, bokk na ci Bambilor ba ci Jaxaay ak ña nga xamante ñoo féete ci Sangalkam, dal di jàpp ne ay contestation yu mat sëkk dafa dala am tukkee ci wàllu wule. Lan moo war a mën a nekk tey solution bi ba tax ñi nga xam ne ñoo féetee ci kujje gi ak ñi nekkee ci nguur gi, waaye tam rawatina ñi jiite yenn gox-goxaat yi, mën a am ab déggoo bu mat sëkk ci seen biir? La ca mën a am ab xaarandi la bu ñu am, waaye tamit bu ñu daal rek maanaam teg ci ndodd ki nga xamante ni moo di njiitu réew mi, rawatina son excellence monsieur Macky Sall.
Waaye tamit tey lan mooy nekk taxawaayu ñi nga xam ne ñoo féete ci kujje gi ci date bi nga xamante ni dal naa officiel, te ñoom seen njortu nekkoon rek mu di mu amoon ci atum 2021, rawatina ci weeru décembre bi nga xam ne la ñu dal di dëgmal. Lu ñëwal tamit waa FRN ak contestation yi ñu amal ci fichier électoral bi, fan la wanent di mujjee ki gëtam laa ca mën a doon mooy que ne taxawal bu mat sëkk faaw mu gën a amaat ci lu ñëwal wàllu gox goxaat yi, waaye tam rawatina lu ñëwal lii la di fichier électoral bi indiwaale coow, te sax nag demaguñu ci wàllum jongante ci palum njiitu gox goxaat yi. Waaye tamit la nga xamante ni moo gën a magee tukki ci wàllu woowule di palum njiitu réew wa ñu war a mën a amal ci atum 2021 am 2024, kan may war a mën a wuutu wala kuy desandi ci boppu réew bu Sénégal.